Yaa ma ko yëgal de. Kuñ jàpp? Non, sérieux, kuñ jàpp?
Yoonam nekku ci ay Lekk jàpp.
Lu mu def? Non, xaar, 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 lu mu def?
Nekku ci.
Lu mu def?
Dañ koy toppee.
Dañ koy toppee diffusion de fausses nouvelles.
Lu mu wax?
Si oto kii.
Moo ko gën a yëg.
Lu mu wax?
Si oto.
Marché oto assemblée.
Ñi ci wax bëri na.
Attribution de marché.
Waaw.
Waaw.
Moom rek lañ jàpp.
Waaw, dañu wax ne.
Non, defal, non, defal naa ñi ci wax ba moom rek lañ jàpp. Lu mu wax?
Si kin ko jox dafa ne Cheikh
C'est simple, sëriñ bi xoolal.
Non, ñaari cheikh la wax kay. Moom kay ñaari cheikh la.
Oto yi ku neen ciy wax. Depuis des mois benn nit lañ ci jàpp. Lu mu wax?
Lu mu wax?
Xam nga sëriñ bi, man dama la wax fii ne la liberté d'expression ne signifie pas l'anarchie. Bachir Fofana, on a eu des débats très très tendus, mais jàmm lañ si fu ñu gis dañuy nuyoon te ci jàmm nga dem mu dem. Sincèrement, fu ñu daje dañuy échanger civilité. Yéene ma ko kaso.
Non.
Mais quand même Non, xaaral rek, kenn yéenewu ko kaso.
Danaa ñu wax sax.
Sincèrement, bu ma sañoon suba mu génn fi mu ne. Mais bu teniree ay propos ci espace public bi, mais na assumer les responsabilités.
Mais est-ce que jar na ko?
Non, xaaral, non, du Non, jar na ko ak jaru ko, kooku du man maa koy décider.
Ci waxu marché.
C'est la justice qui décide.
Mooy li ma wax sànq rek.
Xam nga, boo jëlee le président de l'Assemblée nationale, deuxième institution du pays, bàyyil ko as gor.
Deuxième institution du pays.
Du pays.
Il faut insister.
Nga yëkkati ay kàddu, ay tuuma yu diis teg ko ci kawam. Sëriñ bi, booy wax sóoral li nga wax. Le président de l'Assemblée, mais sëriñ bi égalu président la daanaka. Mais kooku booy wax ci moom, sóoral li ngay wax jàlloo. Ñun ñëpp ñi ngi wax sëriñ bi Pape Malick Ndour. Amul ku ko gën a virulent ci régime bi.
Waaw, ay chiffres
Dañ ko jàpp.
Mais ci ku yàgg xeex droits et libertés.
Xaaral. Xaaral, non, defal nañ, defal nañ, mais loolu justifié ko. C'est que foofu laay bañ.
Man naa si ñëwaat léegi.
C'est que foofu laay bañ ñu tombé. Le fait que Pastef mene benn combat pour les droits et les nu mu tudd et les libertés, la liberté d'expression, warul tax ñoom bu ñu jotee réew mii di nangu institution yi nit di ko salfaañe. Loi ak liberté, démocratie, liberté d'expression, mais justifié wul tuumal nit ki. Xolal charte bi jox nit droit ci liberté, jox ko droit mu exprimer wu, jox ko droit mu manifester liberté, moo jox yoon it sañ-sañu teg képp ku jéggi li nga xam ne maanaam mooy yoon. Mais lan lañ bëgg au nom de la liberté d'expression? Nit dafay toog ci plateau na Babacar Kébé, ñu ne waaw, mu ne Sonko ko jox ay nu mu tudd ay convention, na ko demal toog ci plateau yi Défendre ma, ku wax saaga ko, ku wax waxul, alors kooku peut-être musul gis Sonko.
Défendre.
Mais est-ce que nit ñi ñi ngi sóor impact boobu après, l'image que ça va donner des gens? Au nom de la liberté d'expression, loolu dañ koy légaliser. Mais man d'accorduma ci loolu, d'accorduma ci loolu. Nit ñi am nañu virulent contre ce régime, mayul leen dara, mais ñi ngi wax lu nekk, kenn jàpp leen, kenn inquiété wu leen. Tey jii boo wëree plateau yi ci dëkk bi yëpp, dañ fa fekk ñoo xam ne amul lu ñul bàyyi régime, dañuy dem tëddi, ñibbi, yeew, dox seen soxla. Mais parce que li ñu wax dañ ko teg ci. Mais boo demee ba xam nga, man information boobu biñ ko njëkkee ay yëg naa ko, bokk naa ñi ko njëkkee yëg biñ ko njëkkee agité. Mais nit boo demee bay jël mbir di ko génne ci espace public bi, mais gëstul ndax fiable na ak ndax buñ la laajee yow di nga joxe sa preuve. Mais da nga yow da nga yeew rek parce que gis nga yaa ñu saf ku mu tax di wax loo xamut, Rebeuss tàng na.
Gënul yomb président assemblée nationale génn leeral kese mu jeex?
Jamais. Jamais.
Gënul yomb?
Non, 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 non.
Non, il veut.
Li gën a yomb mooy moom mi accusé.
Kii xoolal, kii créé li ñu bëgg a delloo ko.
Non, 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 du noonu, du noonu sax.
Non, créé Renversement de la charge de la preuve.
Renversement.
Non, xaaral Babacar.
Waaw.
Dara am na. Mais dara am na, ñu génn leeral.
Non, xaaral. Babacar, Babacar, defal ndànk Babacar, xoolal.
Pas d'accord.
Mun nga egg même rek, xam nga fa ñu bëgg a créé, mais renversement de la charge de la preuve. Yow sàcc nga, yaa jox marché bi kii, moom mu toog, yow yaa war a génn naa.
Génneel justice.
Non, non, jox ma marché bi.
C'est le président de l'Assemblée.
Renversement de la charge de la preuve, Babacar, xoolal.
Léegi Léegi d'accord, non, léegi d'accord, léegi li gën a ñoom mooy mu génn justifier. Léegi est-ce que le président de l'Assemblée mën na chaque plateau bu nit génnee na ko yaa jox marché bi mu génn justifier?
Babacar, nañu waxtaan, xoolal, gis nga Babacar.
Mais ndax mën nga ne yow tam ku juum rek, ku juum rek nga mandat de dépôt?
Pour l'image de la
Non, pourtant du ñu juum rek ñu mandat de dépôt.
De la démocratie.
Mais ñu juum ñibbi seen kër bëri na.
Am na ñu limu, am na ñoo xam dañuy lim, mën nga leen lim say baaraam, ñoo xam ne nii.
Aywa.
Diffusion de fausses nouvelles ñu bari.
Waaw.
Si boor yëpp, ah, si boor yëpp nag.
Léegi man am na lu ma ci bëgg wax.
Si boor yëpp nag, si cas yëpp, parce que Khalifa rappeur si la bokk.
Merci.
Ak femme boobu noonu ci sant Cissé.
Waaw.
Khalifa rappeur nii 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 mi ngi instruction.
Waaw, ak femme boobu sant Cissé. Da nga koy fàtte.
Waaw.
Damay fàtte.
Xam naa ci yéex, demal, demal rek, demal rek.
Cissé, Abdou Nguer.
Waaw, demal, man danaa ñëw, waaw.
Non, Moustapha Diakhaté sa beneen mbir la.
Waaw.
Bokk la fausse nouvelle.
Kii nag kii di si.
Bachir Fofana ak ñeneen ñi nga xam ne.
Voilà, léegi.
Moo tax opposition bi def.
À la limite
Voilà, léegi déglul, léegi déglul, léegi déglul li may ñëw. Khalifa rappeur nii.
Gëmoo sax li ngay
Xaaral rek ma ñëw, Babacar.
Si mais poster bi ñu teg rek, poster bi dafa yaatu te poster bi tur yi
Xoola wuy ma waaye ma ne na toll fii ba Chine.
Waaw, loolu gis naa ko, loolu seetaan naa ko.
Ma ne waaye ma ne na toll fii ba Chine. Kuy wax rek suural li ngay wax. Xoolal Khalifa rappeur.
Waaw.
Nii booy Pastef yéen koy bindal clémence ak nangam nangam, du tax clémence am de.
Mais ñaanal ko.
Non, non, ci laa dëkk.
Waaw.
Yamuma ci ñaanal ko.
Kaso moom baaxul.
Non, yamuma ci ñaanal ko, dama ko digal.
Ok.
Khalifa papa moo nekkoon avocat wu képp koo xam ne rek yaa ngi ci régime bi, mos ngaa dugg kaso.
Waaw.
Maître Khoureychi Ba, yàlla na ko Yàlla.
Instruction la nekk, sëriñ bi.
Encore une fois.
Su amoon xaaj ak seen, est-ce que Khalifa rappeur dinañ ko jàpp?
Ba muy nekk instruction.
Non. Ñaata nit lañ fi jàpp pour diffamation? C'est-à-dire justice moo am ay articles yoo xam ne buñ ko visé, mais c'est automatiquement mandat de dépôt. Waaw, léegi est-ce que léegi moom yow gëm nga ni sous Ousmane Diagne, ministre de la justice, nga xam ne dafa symboliser moom bi muy nekk procureur indépendance de la justice ak affranchir justice, maanaam yow sous tutelle l'exécutif, dana nangu moom yore justice boo xam ne dañuy naan justice su état la, justice su opposition la, justice non.
D'accord.
Man li ma gëm mooy la justice, peu importe la personne qui sera devant.
D'accord.
Wallaay boo defee loo warut a def, yoon day dox yoo xam man loolu laa gëm.
Xoolal.
Léegi nag man li may invité yenn journalistes et chroniqueurs ak yenn nit yuy wax ci média mooy gis nga ab milliardaire politicien bu tëdd saalam, déglu bu baax li ma la wax, kilimam di ko ëpp, mu yëkkati xaalisam jox ma, ma accepte mener combat am ci espace public bi, lu la ci fekk na nga assumer.
Gars yi dañuy wax seen xalaat rek.
Non. Non. Non, xaaral rek, xaaral rek, moo xaaral rek, moo sëriñ bi, macha Allah, touche du bois, wax nañ ay at ci plateau yi, musuñu diffamer kenn.
Alhamdulilah.
Musuñu diffamer kenn. Pourtant on a eu des vendredis très virulents ici. Fii vendredi tàng jër.
Jamono yi Macky metti woon na. Ñu lay topp nii.
Mais débat d'idées nga indi, mais nga indi sa argument ma teggi soxla woo. Mais pourquoi nit ñi bëgg dugg ci vie privée nit ñi pour opposer leen? Laa bëgg a xam, pouvoir comme opposition.
Waaw, pouvoir comme opposition, bien.
Non, man loolu mooy sama problème. Pourquoi nga bëgg dugg ci vie privée nit ñi? Yow nit ki, yow tu as un problème avec El Malick, mais attaqué ko ci gestion assemblée, démocratie, temps de parole, leneen ak leneen.
Règlement intérieur.
Règlement intérieur.
Comme yi am tey.
Lii mooy le débat. Yaa waxoon lii ci assemblée, tey léegi wax mu nekk débat di muy indi argument sur argument. Mais da ngay tëb di jéggi ki ñu jox. C'est que gis nga gars yi bu ñu moytuwut kut ku kut bëgg a wane ni ñi fi jógee ak ñi fi ñëw ñooyam, kenn setu ci, doo gën Rëbës, parce que di nga wax loo mënul justifier, di nga wax loo mënul prouver, di nga wax loo xam ne mandat de dépôt ci toog. Yéene wuñ kenn kaso. Suñu pire ennemi sax wax donte Bachir sax moom jàppum sax comme ennemi, waaye suñu pire ennemi sax yéene wuñ ko kaso. Mais sëriñ bi lu waay di wax na ko sóor.
Man
Mais sa source mën na la nax aussi loolu.
Mais xoolal man.
Mais Diallo, xaaral, may ma foofu.
Journaliste. Am na
Man may ma foofu, xoola, may ma foofu.
Ñaata source nga war a am?
Article 13 du code de la presse. Lire nga ko. Article 13 code de la presse.
Xoola fi mu appuyé baax.
Déjà
Ma ne xaaral, xaaral ma ñëw. Ñun ñaata yoon, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xoola, loolu c'est trop léger, Babacar. Ñun ñaata yoon lañ toog fii, dëkk bi tàng, ay mbir am, nit jël numéro am woo la, yónnee la message nii nii, ñi rey booy lii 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 lii, mais damay lire teg de côté.
Waaw, gëmm jàll ci leneen doo ko wax.
Pourtant def nañ ko suñu yeneen morom, ñu daanu ci relay ko ci plateau yi, loolu nekk foo nu mu tudd fake news.
Intox bu garaaw.
C'est-à-dire c'est trop léger sa source da yow nga xam dëkk bi.
Sa source da lay nax léeg-léeg de.
Mais nga dem ak prudence.
Man source bu ma jox benn info boo xam ne fiable, yow source da lay jox info boo xam c'est documenté, nga xam ne lii boo ko waxee diffamation, parce que document yi mënoo ko teg sur l'espace public, nga tegay ko de côté.
Confirmé ko, xam nga man du ma journaliste, damay lire article 13: le journaliste et le technicien des médias ne doivent pas déformer les faits. Surtout deuxième, publier des informations, des documents, des images, des sons dont l'origine n'est pas connue d'eux. L'origine n'est pas connue d'eux.
Waaw.
Mooy source bi nga wax yow.
Source bi.
Xoolal, man damay dugg foofu.
Code de la presse la, mi ngi nii de, xool moom laay lire.
Bachir, c'est un gars, xoolal Bachir, même si je ne partage pas c'est un gars très sympa.
L'origine n'est pas Dañ ma ne nit moo ma ne.
Buñ dajee dañuy nuyu woon sincèrement, loolu lañ seek nuyu woon te Cheikh bi naka yaa ngi jàmm et tout. Lim nekk kenn yéenewu ko ko, mais nag sëriñ bi lu waay di wax, assumer ses responsabilités.
Ahmed Diallo.
Man gëmuma ne arrestation am, ça n'a rien à voir ak politique, parce que Bachir wax na fi peut-être maanaam ci koo xam ne moo sut mbagg El Malick, muy le président de la République, arrestation amu ci. Donc bii bu waxee arrestation am, mais El Malick tamit nit la ku dëkk ci dëkk bi, ami mbokk, ami ay doom, ami ay nawle et tout. Sooy wax dara ci dara, mais amal say preuve. Mais loolu dafa yomb trop ci dëkk bi. Yow da ngay xëy bi si rek jël benn nit, jël benn affaire rek teg ko ci deram nii, au nom de la liberté d'expression. Diallo, buñ la ko defee du la neex. Babacar, buñ la ko defee du la neex. Keneen ak keneen, buñ ko defee du ko neex. Peut-être ñun def nañ ñu ko plaintuñ, mais nit ku nekk saa yi sooy wax jiitalal say responsabilité. Man daal loolu laay invité les chroniqueurs, les journalistes ak képp kuy wax ci espace public. Loo muntu duut baaraam, déjà sax dar su dañ la koy jàngal. Mbir moom mun ci duut baaraam rek mi ngi nii, waaye bu loo munut duut baaraam bu ko indi comme masala, man loolu laa xam.
Xam nga, man dama ciy wax loo xamante ne bii lu am solo lay doon, mooy fi nga daanelee lay saraa kaman samia.